Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Mbokki Suñu Xalaat TV, dellusiwaat nañ fi nga xamante ne nii moom mooy Stade Arena de Pikine, nekk ci troisième combat de la soirée, journée Dioufy Production. Combat bi dox ci diggante Pape Mbaye 2 ak Frontière numéro 2. Frontière a nekk nii di dox di dem ci entraîneur am. Frontière a ngi noonu, moom mooy Frontière numéro 2. Pape Mbaye numéro 2 moom it mu nga ca entraîneur am. Arbitre baa ngi leen di xaar ci digg géew bi, ndax nee naa leen seen xalaat mooy suñu xalaat, seen mbégte mooy suñu mbégte. Ba tax na seen contentement rek nañuy wër saa su ne, bés bu nekk, di leen indil ambiance, di leen toppal la lutte sénégalaise, rawatina fii nii ci Stade Arena de Pikine. Ndax nee naa la suñu xalaat day xool fi xel nekk mu xelli naan, ngeen xool fi xel nekk ngeen xelli naan, ma xool fi xel nekk ma xelli naan. Fépp fu xel nekk muy xel bu baax, ñu boole ko daal di naan ngir mu jur lu baax, jur njëriñ. Suñu Xalaat TV noonu la koy doxalee, noonu la koy defee. Waaye nee naa la journée Dioufy Production nii rek la mën a mel. Stade day riir, stade day neex, ambiance totale. Waaw waaw. Pape Mbaye numéro 2 ak Frontière numéro 2, arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb bëgg ak li lamb bañ. Bugguma kenn matt moromam, bugguma kenn gaji moromam, bugguma kenn dóor moromam ci ndong. Man maa yor coup de soufflet bi, bu ma soufflé ngeen tàmbale, bu ma soufflé ngeen taxaw. Bu kenn daw adversaire am nag, yéen ñaar ñëpp ay xale ngeen te am ngeen jom, bëre leen. Da ngeen a war a bëre, ay ndaanaan ngeen, bëre leen. Xaaral ma laaj samay naataangoo ba xam ndax pare nañ. Arrièreal naataangoo, ndax pare nañ? Mu ne ko ndax pare nga? Frontière wuyul, pare nga. Arbitre bi soufflé na, ñaari mbër yaa ngi léemu, kenn ku ne yaa ngi léemu sa morom. Pape Mbaye 2 ak Frontière numéro 2. Arbitre baa ngi nii di déplacé wu, ñaari mbër yi continuer ànd ak moom di déplacé wu. Arbitre toogal, ñaari mbër yaa ngi léewatoo. Troisième combat de la soirée, journée Dioufy Production. Aujourd'hui, mes amis, je vous le dis et je vous le répète, c'est samedi 17 août 2024. On est à l'stade Arena de Pikine. Le combat qui déroule actuellement, c'est Pape Mbaye numéro 2 contre Frontière numéro 2. Ñoom ñaar ñu ngi lewetoo. Pape Mbaye numéro 2 ak Frontière. Pape Mbaye numéro 2 moom moo féete à gauche, moom moo dóor léegi. Frontière jël na ko, génnaat na. Kon Pape Mbaye mu ngi noonu di dóor di ensonné, Frontière mu ngi ensonné. Ñaari combat jànk la, mbaa dóor mu daanu ci am. Xale yaa ngi xeex, xale yaa ngi xeex. Ardo am na, ardo am na, ardo am na. Frontière numéro 2 yóbbu na Pape Mbaye numéro 2 ardo. Waaw, ma ngay dem ardo moom Pape Mbaye numéro 2. Nee na supporter yi jug leen, jug leen, lii day dara. Souleymane, nee naa la am na mbër yoo xam ne bu ñu demee ardo gaynde nañuy doon. Am na mbër yoo xamante ne ay naar nañ, bëgguñu deret, bu ñëwee dañuy perdre seen combat. Frontière numéro 2 ngi noonu. Nee naa la lan moo tax yóbbu sa morom ardo neex mooy da ngay am sensu noppalu, am sensu ñëw waxaat ak sa entraîneur, mu repositionné waat la, joxaat la ay tactique de jeu ah.
Ma ne Kasu Tigo moo ko indi.
Ndeysaan, coach Tigo.
Waaw, numéro 1.
Ndeysaan. Stade a ngi noonu.
Malika la jógee.
Waaw, Pambaay Malika la bàyyi.
Aliou Fat Fat moo ko indi.
Ndeysaan, Aliou Fat Fat di gaynam.
Waaw, moo ko indi.
Kooku mooy Souleymane, le technicien de l'arène, le technicien. Ñii safoo Suñu Xalaat TV, nuyu naa la. Mor Fall, nuyu naa la. Oustaz borom daaray Jaxaay, yow it maa ngi lay nuyu. Oustaz borom daaray Jaxaay, nuyu naa la. Yaag Mor Fall ca Ndakaaru, Grand Dakar, nuyu naa leen. Arbitre bi soufflé waat na. Frontière moom moo ñëwoon ginnaaw. Pambaay dem na ardo ba ñëw. Frontière xeex na ak moom. Pambaay jël na ko si suuf, génne na ko, génne na ko. Pambaay am na ñaari sënu si suuf. Frontière génn na ci, Frontière génn na ci. Pambaay ngay door, Frontière a ngay xeex ak moom. Ñaari xale yi dañoo ñimente, ñaari xale yi dañoo ñimente. Pambaay a ngi noonu, moom mooy takkaat sengoram, yor ngeem lu rouge yi. Frontière moom moo jàkkaarloog ñun, wàcc toog ci ay tànkam di xool adversaire am ci bët. Pape Mbaye, Frontière, ñaari ndaanaan nañ, dañoo mën a bëre.
Attention coup boobu, attention coup boobu Frontière, attention coup boobu Pambaay di indi, bu la dalee da ngay daanu. Ñoom ñaar ña ngay xeex. Frontière, Pambaay ci digg géew bi. Bel combat, lii moo neex, lii mooy combat xale. Arbitre toogal, arbitre ci suuf. Lii mooy combat xale, ñaari xale yaa ngi bëre. Arbitre bu ardo amee dinaa la ko wax, toogal. Pambaay ak Frontière di ñaari naataango, ñaari xale am ndam. Lu muy tante, plaqué, plaquage, mbot, mbot, mbot. Waaw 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 waaw. Frontière numéro 2 daan na Pape Mbaye numéro 2, jël bu amul benn werante. Pape Mbaye démérité, da ngaa ñëw ak confiance bu ëpp, da ngaa ñëw ak confiance bu ëpp. Nii la, nii mooy làmb. Tey da ngay ñàkk, suba nga am ndam. Wuyul Frontière, mu ngi noonu di saafonteeg moom, fair play, naan ko ndaanaan nga, naan ko ndaanaan nga. Noonu la demee, noonu la demee. Frontière numéro 2 daan na Pape Mbaye jël bu amul benn werante. Moo doonoon troisième combat de la soirée, journée Dioufy Production. Pape Mbaye da doon tenté plaquage, far Frontière déclenché ko mbot, mu surux. Mu ngi noonu mbokk yi. Félicitations Frontière.
Merci waay, merci.
Naa gis, naa gis, naa gis.
Merci waay.
Est-ce que mën nga ñoo décortiquer li nga bëre, ndax dafa rëy?
Jëmm ji nii, jëmm ji maa ngi koy sant baax, doo gërëm. Waaw. Dana ma da nga koy woo si xeex. Nga nax ko. Nga jàpp ko, daan ko.
Waaw, gis nañ mu lay jéem a plaqué mais jàllul.
Waaw, yow dégg ma, ma dafa combat ba ma taxawalee maa ngi rey sama bopp. Man kenn du ma daan si lamb ji nii. Sama ndigg di laal suuf la, xaw ma kañ lay doomee, sama ndigg di laal suuf.
Ñu gis xale nga nekk, xale bu mën a xeex, xale bu mën a bëre.
Man lépp laa def. Dem xam nga ba laa tëdd. Fajar. Toog sama gars di waxtaan ak ñoom. Billaay wallaay. Gaa naa ma dama tëdd, ma leen kii dama koy daan.
Mais xale nga te sa yoon daa nekk ci làmb ji, sa xel mi ci kan la ne, fan nga jëm?
Ceeb bu xonk dañoo ñu bëre.
Ceeb bu xonk jur.
Wala 1 giga.
1 giga bu gàtt lool.
Wala sax soxla moo kooku moom dafa bëri wax. Man mbër bu bëri wax moom soxla ma la. 1 giga dañoo ñu bëre wala ceeb bu xonk. Suñ ma jëlee dañ maa rek 7 combats, 6 victoires, benn défaite.
Ndaanaan nga.
Jaana tax. Dama bëgg nga ñëw seet si ma nag.
Incha Allah.
Dégg nga?
Ñun yëmbal lañ dëkk. Ñëw leen
Dinañ fa ñëw.
Waaw.
Dinañ fa ñëw bu soobee Yàlla. Jàmm ci yéen.